At-taawunu fi diini wal xayaa di mbooloo mu ànd di jàppalante ci seen wàllu diine ak àdduna.
Aouzu billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk yu tedd yin àndal ci daaray at taawunu fi diini wal xayaat, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel te di leen balu aq, di ñaan buur bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Nuyoo boobu nag ñu koy yaatal ba ci képp koo xamee ni waxtaan wi mën naa dem ba tàbbi say nopp. Di nuyu ak a ziyaara tem kilifa yu tedd yi nu bokkal daaray at taawun fi diini wal xayaat, te jamono bu ne ñu fiy joxe ay dars yu am solo, ak mbokk yu tedd yi nga xamee ni ñoo ngi tasaare dars yi muy àgg fu ne ba mbooloo mu fasantikoo di ci jëriñu. Yàlla na leen Yàlla fay. Mbokk yi nag, ni ngeen dégge woon Serigne Mbacke Diop annoncé ko ni talaatay tey jii yemoo ak 17 ci weeru août 2021, bu ñu demee ba waxtu wi danañ am mbégte ngir waxtaanee tomb bu am solo, événement bu am solo, taxawaayu jëmm ju màgg. Fas yéene cee dalal nag koo xamee ni ganiyun an taarif, muy Serigne Moustapha Bachir Lo, di kenn ci njabootu Cheikh Moustapha al Karim, waaye di sët ci Serigne Siré Lo borom Sannoosi, yore teem kaddug Serigne Moustapha Mohamed moom Serigne Mbacke Soxna Lo. Serigne Moustapha Bachir Lo ñu di kenn ci daara jeetem nag, ñu fas yéene ànd ak moom ci tomb bu am solo, muy màggalu ko isrina min muharram. Ñenn ñi di ko wax màggal gu jëkk gi, ñenn gi di ko wax màggalu Cheikh Moustapha, ñenn ñi di ko wax màggalu Serigne Cheikh. Ak taxawaayu Cheikh Moustapha al Karim, taxawaayam bu mag bu ràññeeku boobu nga xamee ni ànd ak lu l'histoire mën a fàtte mën a fàtte mënatu la fàtte taxawaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Kon Serigne Moustapha Bachir Lo, ginnaaw buñ la nuyoo, ziar la, ndokkeel la, ñu bàyyi la ak mbokki daaray at taawun fi diini wal xayaat, nga ñëw ak ñoom ci ñaari tomb yooyu, mooy màggalu isrina min muharram di màggal gu jëkk gi, waaye taxawaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim ginnaaw Serigne Touba, rawatina ci màggal gi. Bismillah, Serigne Moustapha Bachir Lo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف وأكرم المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه أحمد أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi siyaare bokk yi yëpp, Sëriñ Mor Talla Fall, te di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal tam mbokk mboolem ñiñ bokkal nekk ci kuréel bi di Ataawun fi diini wal hayaat, ci taamu gi ngeen nu taamu tey jii ci waxtu wi ngir waxtaane sunu képp lay kattan ak lépp loo xam ne xaj na ci waxtu wi, ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal, muy bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul fanaan sewoon Tuuba ab liggéeyam, ginnaaw bu liggéeyam àgge muy ji boroomam. Ñu di ko wax guddi gi ashruna muharram, am ñu koy wax màggal Daarul Quddus, am sax ñu koy wax màggaluk Sëriñ Seex, ba ci ñenn ñi naa màggal gu jëkk gi ak màggal gu mujj gi. Loolu lañ bëgg a waxtaane tey ak ki nga xam ne nag mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim mi nga xam ne moo doon taxawu bis boobu te jëkk a nekk xalifa Cheikhul Xadim radiyallahu anhuma wa nafaana bi barakatihima. Sëñ Mor Talla Fall, nu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare bu baax a baax a baax, di siyaare ñëpp. Ngir dugg nag ci waxtaan wi, xam ngeen ne bis boobu, bis bi ñu dëgmal di bis bi sëriñ bi financé Touba, dañu bëgg rek andi tomb boo xam ne bu tënku lay doon ci li jiitu muy agsi Touba, maanaam ci njaareem. Xam ngeen ne bi liggéey bi matee Liggéeyu géej gi ba mu ñibbisi ba dem Mauritanie ba dem Ceyeen ba sax fa lam fay sax, ci 1912 lañ ko fa jëlewaat indi ko Njaareem, ci béréb bi nga xam ne tey moom la tuddeel boppam al buqaatul mubarakatu, ngay wax kër gu mag. Mu am fab diir li dale ci 1912 boobu ba ci 1927, loolu yaakaar naa ne 15 at lay doon. Mu nekk foofu di fi liggéeyal Yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di fa defar itam jaami Yàlla yi. Te mu jaayante woon ak boroomam ci liggéey boo xam ne laxasaay gim takk gim laxasoo du ko tekki mukk lu dul ci biir aljanna. Aljanna ngi nii rek, liggéey ba am ngërëmal Yàlla ba dugg aljanna rek mooy tax mu tekki laxasaay gi. Axdimuhu ila duxulil janna daaril qaraari wal muna wal minna, loolu la wax. Loolu nag dafa mel ne njaareem ci boppam sabab la ca loola, ndax biñ koy jël di ko indi foofu, dégg nga waxam jam ju tedd jam waxoon ne gaa yi kat ñu ngi may jëlaat fi barab di ma yóbbu njaareem, maanaam ñu ngi nii jël ma di ma yóbbu njaareem, waaye day buñ xamoon mbóot bi ma Yàlla defal ci dem gi may dem njaareem, kon duñ ko sàkku mukk, duñ ko def, duñ ma fa yóbbu. Buñ xamoon mbóot mi ma ci Yàlla defal, xewal yi, tawféex ji, buñ xamoon ne li ma bëgg lépp foofee lañ ko tege ci sama loxo, kon duñ ma fa yóbbu. Raamu masiri ila Jurbel la daa lasasin law aayanu sirra ma fi sayri ma raamu. Xamuñ mukk la mbóot ma ko ci Yàlla defal. Biñ ko andee foofu nag mu toog fa diir ba mu fa toog ba ci atu wam sasin ci 1346 ci gàddaay gi, dëppoo ak weeru tam xarit la ab liggéeyam mat. Axdimuhu ila duxulil janna jooje liggéey ba ndekk ci weeru tam xarit woowee ci lay mat incha allah. Weeru tam xarit woowu nag di tam xariti wu masas 1346 tombe ak 1927, weer wu doy waar la woo xam ne sëriñ bi feeñale ci ay waajtaay yu bari yoo xam ne lépp da ci dul xaj ci waxtaan yoo xam ne day wane ne liggéey baa ngi bëgg a mat, mi ngi waaj a dellu ci boroom moom, ci boroomam. Xéwal yi itam lépp ñëw na. Loolu feeñ na ci xasida yi mujj bind te bind ko foofu ci njaareem, yooyu yëpp tudd na ca lu demee noonu. Ci weeru tamxarit woowu nag ma wax léegi, tamxaritu 1346 ci gàddaay gi tolloo ak 1927, bañ demee ba ca 26 fan ya ca weer wa di bisub talaata, bisub samedi di bisub samedi gaaw, 26 fan di ab gaaw ci weeru tamxarit wa, sëriñ bi génn na nam ko daa defee, ñëw ci jàkka ji julli si ak taalibe yi ak jullit ya fa daje yépp. Bam jullisee takkusaan ba sëlmal, dafa geesu ca mbooloo ma toogoon ca gannaawam, am kum ca tànn, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, lépp ci gaaw boobu la, ne ko jàngal sootul Baqara ma dégg, tàmbale ci bopp sootul Baqara jàng.
Sëñ Mat Lamin Jóob daal di tàmbali: a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alif lam mim, zalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin alladina yuminuuna bilghaybi wa yuqimuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuun. Sëriñ bi ne ko taxawal foofu. Bi mu jàngee ba ci muflixuuna, sëriñ bi ne ko baax na, taxawal. Mu taxaw. Sëriñ bi ne ko hakaza sifatul muminin. Sëriñ bi ne ko taxawal, dal ne ko melokaanu jullit dëgg-dëgg mu ngoog. Dal di koy wax foofa ne ko ñooñi nag ñooy tax bu am bunt, tax buñ yett, defar ko ba mu baax, mu nangoo def ba lépp luñ ca def mu jaar ci bunt ba toog fa, buñ ko waree, bu waree jariñi jariñi. Loolu mooy tax bu am bunt, mooy muflixoon yi, mooy ñooñu mu tudd foofu ñëpp, ca dale ci bopp saadi ba ci muflixoon. Dal ne ko jàllal, mu dal di wiyal njàng ma: inna alladina kafaru sawaun alayhim anzartahum am lam tundirhum la yuminun xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim xishawatun wa lahum azabun azim. Sëñ ne ko taxawal foofu, mu daal di taxawaat. Sëriñ bi ne hakasa sifatul kafirin, melokaanu yëfar yaa ngoog, ñooñu ñooy tax bu amul, bu yettut, bu amul bunt, ab tërëj boo xam ne amul bunt, yettuñ ko fenn, nga bëgg caa def loo sotti tam ci kaw rek lay day tuuruwaat ci bitti rek, waaye dara du dugg ci biir. Noonu la melokaanu yéefar yi mel. Mu dellu ne ko mën ngaa jàll, mu jàll ne wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmi al axiri wa ma hum bi muminin yuxaadicuuna allaha walladina aamanu wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun. Sëñ bi ne ko taxawal, mu taxaw, mu ne ko hakasa sifaatul munafiqin, nafiq yaa ngoo ko diggante boobu yi, loolu mooy nafiq yi. Sëñ bi daal koy misaal ci ne ñoom nag ñooy tax boo xam ne dañ koy wutal bunt ba noppi fukk ko, bënn ko ca gannaaw, dana nangoo def waaye dara du fa taa, day jàll rek, dara du fa taa. Nga xam ne kon ñett ñooñu rek ñooy adduna, wan na ne ñooñu adduna, ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, gëm alxuraanul karim, téereb Yàlla bu tedd bi, gëm kumpa, di wër joxe ci seen wërsëg, di joxe asaka, di def li ñu war a def lépp, ba noppi gëm Yàlla, gëm yonent yi, gëm àllaxira ak foog ci gëm Yàlla yépp. Ñooñu la Yàlla jubal, ñooñu la wax ne ñoom ñooy ñiy texe ëllëg. Ñooñu nee na ñooy jullit dëgg-dëgg te ñooy texe ëllëg, mooy ñooñu nga xam ne ñooy tax bu yett ba mu jekk ñu mën caa def te lañ ca def taaja. Ñeneen ñi ci des nag nga xam ne nee na mooy yéefar yi, moom la wax sallallahu alayhi wasallam ne ko daal moom ñoom amuñ solo, ndax loo leen ñaax ñaax ak loo leen dénk dénk ak loo leen wan wan lu baax dañuy bañ dugg du dugg seen nopp yi. Dafa ne dañoo kastre, dañoo sakk seen nopp yi, dañ leen a sakk seen xol yi, sakk seeni nopp, sakk seeni xel, duñ dégg duñ gis. Loolee mën a waxit ak ñàkk dégg dong leen yóbbu ak ñàkk gis te duñ ci ànd. Waaw, dafa mel ne dañ leen a muur. Ñooñu moom ñooy yéefar yi te ëllëg am mbugal la leen di yóbbe. Jullit yi moom dañoo xumul muflixuuna, ñoom dañuy texe boo ëllëgee, waaye ñii moom dañ leen di bëggale boo ëllëgee. Beneen bu mujj bi nga xam ne nag daa wax ne mooy tax boo xam ne daa am bunt ba noppi ñu foq ko ci gannaaw, lu ca dem jàll, mooy nafiq yi. Ab nafiq noonu lay mel, mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne gëm nañ Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xaalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innaka la rasuluhu. Su borom xamal ko loolu, waaye nag xamal ko nag ñoom munafiqun yooyu la kaasibun, dañuy fen rek.
Ñooñu mooy ñi gëmul Yàlla, gëmuñ yonent bi, seenu ngëm rafetut te dañuy wor Yàlla, war seen bopp. Te suñu borom ne na ñooñu seen bopp rek la ñu war te yëguñ ko. Xam ngeen ab nafiq la ca aju bari na lool. Kon ñooy xeetu mujj woowu yi. Bi sëriñ bi waxtaanee waxtaan woowu ba yeggal nag, teg na ca ne yéen nit ñi jaamu leen Yàlla, jaamu ji leen Yàlla, jaamu ji leen Yàlla, na ngeen jaamu Yàlla te fonk julli juróom, tey def lu baax te sax ca. Wax dañ ne foofu itam dénkaane na fa ne na ngeen wàññi dox bi, maanaam tukki bi ci jamono yi, ku ko ca mënit lu dul lu farata, na ngeen gàttal seen tànk bañ àgg ca gàmmu wa. Loolu bokk na ci lam dénkaane woon. Gaawu boy ba mu duggee ci biir, ñëw ci timis ga, ñëw ci geega ba julli ci fajar. Wax nañ ne ci ëllëg sa nag di dibéer di 17 fan la ko ñu bari mujj a gis. Waaye nag ña nga xam ne ñooy lenn ci bëkk néeg yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër ga, am na ci ñoo xam ne gis nañ ko dimanche ji, am na lu mu leen defloo ba ca dimanche ja, ba ca altine ja. Ba ñëwee ba ci biir altine ja nag, am na ca kook nee na seen naa ko mu génn ci kees gi jëm ci kees gële, fekk boobu mu siiseel ab taw, nga xam ne sax gis na na tànk yi fa mu jaar ba jëm ca néeg ba ca altine ja. Ba mu duggee nag fatoo ca altine jooju la sama borom ñëw ak dogal ba, nga xam ne ci altine ji la làqu, niroo ko lool ak sangam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad Rasulullah, tam niroo ko ci lépp. Kon altine jooju mooy bés bi nga xam ne ci la ko tedd gi dellu ca boromam Cheikhul Xadim nafaana allahu bi kulliyatihi. Fekk bi loolu amee nag, fekkoon na jamono yooyu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim mi ngi woon ci dëkkam bee ñuy wax Ñaaxeen, ndax altine jooju, maanaam talaata ja ji jiitu altine ji, maanaam dimanche ji jiitu altine ji, Cheikh Moustapha jóge na fii ci Touba Kayel, jaar Tindodi ak Daaru Muxti, fi mu jaar fépp ba ni mu ñëwee Ñaaxeen. Ñaaxeen googi bisub altine jooji fa la ko yendu, fa la ko fanaan. Guddi altine jooji ci guddi, wax nañ ne sëñ Mat Si la Ñaaxeen wax na ne bi sëñ Cheikh Moustapha nekkee ci néeg bi, moom mi ngi toog ci bitti ci wotu per bi di déglu rek ndigal ngir bu ko woo wala lu mu ko wax, muy war ma jooju mag ñi daan def ci gaa yu baax yi. Waaye nee daal bu ma déggee mu ni dër dër bi daal lal ko di tari di julli di tari di julli, nee na yëguma fenn fu mu doge naafila yooyu mu doon def ba ni fajar jote, ni ñu julli fajar moom Cheikh Moustapha ci altine jooji. Nee na bi bët setee rek mu dal di koy woolu mu ñëw, mu ne ko nañ dal di indi oto bi. Ñu daal di indi oto bi, Sëriñ Modou Moustapha dal di tàggatoo ak ñoom foofu ci Ñaaxeen, dal di wuti Njaareem, jaar Gaawaan ci waajur mu tedd wa di maam Cheikh Anta mu baax mu tedd ma, yéen Yàlla tas ci barkeem. Ba mu jaaree ci maam Cheikh Anta, maam Cheikh Anta fonk ko lool, yoon wa gàtt na waaye defal na fa teraanga yu bari, wax na ne sax jox na ko fa ak baax, waaw picc moom mu ñuy wax baax, jox su maam Cheikh Anta jox na ko fa. Cheikh Moussa ne ko damay daal di jàll, jàll fa daal di jógee ci talaata ji daal di wuti nag Njaareem. Bi nga xamee ne nag Cheikh Amadou Moussa al Karim agsi na Njaareem, xam ngeen ne sëriñ bi amoon na kër goo xam ne mooy kër gu mu wutaloon Cheikh Moustapha foofu, goo xam ne kër Cheikh Moustapha la woon, ci Xawli gànnaaruk jumaa ji mooy kër gi tey sëñ Moustapha Mohamed Mbacke dëkke, moo ci loxoom la nekk léegi, moo moom kër googu. Foofu la Cheikh Moustapha daa wàcc, moo doon këram. Wax na ni sax sëñ Tuubaa mos na faa ñëw ba ñaanal ko fa. Fa la daa toog yëglu ba sëñ bi woo ko. Bi yoon nag bi mu fa toogee nag ba woote sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak ñam woo ñu fekk fa la dal di lañ ko wax ne ko ah sëriñ bi day am nañ diir boo xam ne gisuñ ko. Mu dal di jóg ànd ak ñoom dugg ci biir. Ba Cheikh Moustapha ànd ak ñoom dugg ci biir, fekk ko ca kër ga. Loolu lépp damay ci tënk lu bari. Ñu dem ba àgg ci barab bi nga xam ne daal nee nañ ko fii lañ ko mujj, kees gi nga daal lañ ko mujj gisee. Wax nañ ne sax sëñ Ibnu Amar, yàlla ko Yàlla dolli ay leer, bo bokk na ci ñenn woon ci kër ga. Moom altine ji seen na ko, waaye nag nee na moom sëñ bi waxut ak moom ci bis boobu. Mu duggee mu joxañ nag fa nga xam ne fa la ko seen, mu dugg fa ak sëñ Cheikh Fatak Diop, sëñ Mat Lamin Diop Dagana, ñoom ñëpp ñu ànd ak Cheikh Moustapha ak sëñ Mahmoudan Jaxate ak Mouhamad Tandax yi moom yi. Bañ demee ba ci kees googu nga xam ne nag nee nañu daal fii lañ ko mujjee séene. Bañ àggee rek ba Cheikh Moustapha nuyoo, ndax xam talaata jooju dafa toog ba timis ca kër ga la door a dem ci këram, kër boppam ngi moom Cheikh Moustapha ci la toog ba waxtu timis mu door a dem ngir seeti sëriñ bi. Moom duggee ba ci biir nag, ba mu àggee ba ci buntu bi nag, wax nañ ne ñu ne ko fii di la nekk, la daal di lamb dugal loxoom, daal di ub bunt bi janoo ak ku tedd gi, fekk ko ci melokaan wu tedd woo bi. Yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadxuli fi ibadi wa duxuli jannati. Fekk ko ci melokaan wu tedd woo yi. Wax na ni Cheikh Moustapha tudd Yàlla, tudd Yàlla, tudd Yàlla, tudd Yàlla, laa ilaha illallah, laa ilaha illa, tudd Yàlla bu baax a baax a baax, fab loxoom teg ci jëmmi sëriñ bi. Ca la daal di wax sëñ Mahmadan Jaxate moom mi doonoon ab noddukat ak sëñ Mouhamad Tandaxiyu fa saasa rek, wax nañ ne leen maa ngi dem ci tubaab bi nga xam ne moo nekkoon foofu ci njaareem pour yore mbiru sëñ bi, ndax xam nga daa surveillé la woon foofu, yore baatu tubaab yi. Mu ne leen maa ngi dem ngir bu yëg xew-xew bi, waaye yéen daal leen ci jublu ci waajtaay ya nga xam ne moom la ñuy waajal ab jullit. Cheikh Moussa ca xel mu rafet ma, mu baax mu tedd ma, mu daal di dem gisee ak tubaab bi, wax ko li xew. Tubaab bi ñëw ba xam ne lii wér na. Am na sax ay nit ñoo xam ne dañuy wax ne sëñ bi da ko ne woon bu ma ab tubaab tiim, waaye loolu wérutu. Waaw, Cheikh Moussa dem na ba waxtaan ci tubaab bi, tubaab bi ñëw nag sama borom defal ko tawfiix, notal ko tubaab bi noteel gu kawe. Mu wax ko ne ko kon man ngaa seet foo koy def, fan lay ne. Cheikh Moussa ne ko dama koy yóbbu Touba. Gannaaw bi tubaab bi xamalaat ne ko tenk damaa kat da koy bàyyi ba suba ma yëgal ko samay kilifa. Cheikh Moussa ne ko loolu bu amee day indi yëngu-yëngu, bàyyi rek ma dal ci taxaw yóbbu ko. Ca loola la sëñ Modou Moussa daal di taxawee temm, daal di woolu Sëriñ Basiiru Mbàkke mu tedd ma, yal na ko sama borom fayal ak ñam ko booleel, ñu waajal sëriñ bi foofu ngir war ko andi Touba. Ndax daa wax oto bi koy war a indi na taxaw ca buntu gannaaw ba. Ñu wax gone yi ak ñenn ñi, xam nga dañ daan def buñ déggee oto buy riir dañuy daw wuti ko. Ñu am beneen buntu buñ leen tegtal ne leen dem leen foofu, dafa am ay bagages yu ñu fay bëgg a jël ngir gëlëmal leen ñu daw wuti foofa. Oto bi nag daal di wëri. Cheikh Moussa jox ndigal Sëriñ Basiiru mu dugg ci oto bi andi sëñ Tuubaa, ànd ak sëñ Abdoulaye Diop Lawna ak sëñ Cheikh Khary Dieng ñoom, sëñ Matar Sylla, sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana ak ñi ñu àndal ñëpp ci talaata jooji ca guddi di guddik àllarba. Kon guddik àllarba gi ci la sëriñ bi ñëw Tuuba. Moo tax waykat ba ne summa mada li rabbihi aama sumuus wa humruhu haa un wa daarun kas sumuus. Ci guddi googu lañ ko andi Tuuba. Bi loolu amee nag Cheikh Moustapha dal di yeble ca waajuram Borom Darou Mouhty Cheikh Ibrahima, borom ngërëm lu kawe loolu Sëñ Tuubaa gërëmoon, yëgal ko xibaar bi, wax ko ne ko na dal di dem Tuubaa, na daje ak ñi koy indi. Noonu la yónni wax itam, yónnee ci Sëriñ Mbàkke Buso tam ngir mu teewe ko, yónnee ci Cheikh Mahamadou Fadal Mbakke mi nga xam ne mook Cheikh Moustapha 6 weer rek lañ magaatee. Dal di yónnee ci Cheikh Abdourahman Lo, yónnee ci Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbakke mu tëdd ma, yónnee itam ci Sëriñ Modou Lamine Gaye ak mbokkam mu wax Sëñ Baara Gaye, ñu ànd ko ak ku mel ne Sëñ Ablaye Diop moom mi ñu wax léegi lew na, ak Sëñ Mahmoudou Jaxate, ak Sëñ Ibrahima Ndaw, ak Abdullahi ak Tandaxiyu ak ñeneen ña fa jot a teew, dama ca tudd ñooñu. Ñooñu ñoo daje foofu fa barab ba fii fi Touba. Wax nañ ni sax laajte nañ fa ngir fuñ koy war a def, am ci ñoom ku ne daanaa dégg day ñaari béb yi mu di ko tudd. Am na ñu wax nag ne Sëñ Mandumbe ñaari béb yi di fonkoon na ko lool te daana ci am yu muy wax. Te itam ama jëy sasin at moom mu nga xam ne ci la demee Mbàkke Bari day tabaski gi mujj julli ci diggante ñaari garab yi la ko jullee, ndax foofu jàkka la ko defoon. Kër gu Daaru Xudus gi la daa jóge di dem di julli jee foofu. Ñu daal di dakk barab boobu yi di béb yooyu def ko fa, muy béb goog yi nga xam ne moo yàgg na fa lool ba ginnaaw bi lañ ko dindi lu bi ñuy defar lu jumaa ji, waaye béb ko yàgg na fa lool. Sëriñ Mbàkke bu su taxawu ko bañ noppi ñu def waxtaan yi ñu fa war a waxtaan yépp ci lu jëm ci Yàlla suñu borom, daal di dellusiwaat lépp nag. Cheikh Moustapha mi ngi njaareem, moom dikkut, Sëñ Basiru la yebal, doyloo ko lool, ndax la mu war a lijjanti foofu ci tubaab bi, ndax bëggoon naa lijjanti ci tubaab bi ne fi moom rek nax ko ba sëñ bi génn ba dem, loolu moo waral mu des fa ak njaboot ga fa nekk nag ci biir kër ga. Nu mu fexe ba daal leen ba ci xel mu rafet mu jub, nu mu waxee ak ñoom ba dara du yëngu, te loolu moo ko mën a lijjanti. Moo tax mu des fa moom, bàyyi Sëñ Basiru mu andi ko tedd ki ànd ak ñoom ñooñu mu àndal noonu yi. Moom de Sëñ Tuubaa da ko dénkoon ne ko de Muhammadul Mustafa, saa boo xamee ne sama liggéey bi mat na day nga yóbbu ma Tuubaa, àggale ma sama naal wi di jumaa ji ci Tuubaa, taxawul ma njaboot gi bañ a saay, maanaam bañ a tasaaroo, na nga xam ne lépp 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 jub na te dara dootu jib. Loolu Muhammad Mustafa soo fexee ba mu am lépp baax na, waaye dem ko ma war dem Tuubaa day soo amut lu sikkati looloo ko waral. Wax nañ ne keroog ba Cheikh Moustapha ñëwee am na bayt wu mu fekk sëriñ bi bind ko teg ko ci wetam, mu jël ko jàng ko, tegaat ko, defaat ko ci jibam, ak beneen boo xam ne wax nañ ne boobu moom ku dul moom ak Yàlla xamu ko, waaye wi nga xam ne moom xamees na ko aw bayt ci ne woo xam ne waykatu ko wayoon bu yàgg di ci wax ne yow de soo tëddee bu guddi ab guerre déclaré, ñu ne guerre bi déclaré na, bal yaa ngi tàkk, gaawal woo rek ku ñuy wax Amir, ndax daa doon jàmbar joo xam ne ku kéemaane la woon, gaawal woo ko rek yëg fëggal Amir rek ne ko guerre bi déclaré na, te yow moom nga doon nelaw nga tëdd nelaw, te xam ne Amir dana la fa féete. Iza ayxazatka xurubul ida fa nabbih laha amiran summa nam. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa nag won Sëñ Moodu Moustapha ne ko yaay sama Amir, kon liggéey bi man maa ngi dem, won na ko rek, kon nag liñ dëgmal nag, kon nag loo lépp nga ci sa loxo, teg naa ko ci sa loxo, man moom maa ngi dem, maa ngi dallu ji. Mooy la Sëñ Musaa Ka wax rek ne ko fabal sa boŋ te wee ji naan, lekkal te nokki nag te naan, lekkal te notti nag te naan, jaajëf defar nga xarnu wi. Sëñ bi wane na ay waajtaay yu bari ci déngum dénk Cheikh Moustapha gannaawam yoo xam ne ay misaal yu bari bari. Da ngeen xisa boobu nga xam ne bis bu mu ko wooloo ba mu ñëw, Cheikh Moustapha wax ne mosaan ak say sukk toog ci bunt bi di yëglu. Sëñ bi ne an Mouhamadou Moustapha nag ah moom la de, mu ne ko jox ma satala goog yi, fekk satala ga dañ ko dësoon ci bunt ba. Cheikh Moustapha daal di geesu gis ak gilin, gilinu matt guñ taaloon ba fay guñ ak gilin.
Cheikh Moussa jël gëléem ga dës ca buntu ba ba mu dëgër, mu door a jël satala ga jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne xàkk saa mbir bu fi jógee dafay am lu ko fa wuutu ba mën a def lam doon def. Daal ne alhamdulilahi rabbil alamin. Xel ndax kon gis nga xel mi Cheikh Moussa def dës bunt bi ba noppi door faa jële satala ga. Sëriñ bi kon boobu mi ngi koy won ne ko maa ngi bëgg a dem, waaye ndek am na koo xam ne kat dara du sikk. Waaye boobu bu jëloon satala ga rek bunt bu ubu rek, loolu ak listixaar la woon, kon mën na am leneen am. Kon Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim noonu la taxawoo sëriñ bi ba indi ko Touba. Bi loolu amee nag musta dañ mukk di ko ñaanal, di ñaanal sëriñ bi ni ko sallallahu alayhi wasallam diglee ne isaa maata al abdu inqataa amaluhu illa min thalaatin sadaqatin jaariyatin aw ilmin yuntafau bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Ñaanal sa waajur moom gannaaw bu fi bàyyi ko, loolu day bokk na ci ñaan yi gën a kawe, bokk na ci ñaan yi gën a kawe, ndax comme que sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki bu jógee àdduna mboolem ay jëfam yëpp day dagg ba mu des yett yooyu mu wax, te boo yooyu bokk ca bàyyi fi sa gannaaw ku lay ñaanal. Kon ndekk loolu am na solo lool di ñaanal waajur. Loolu moo tax Cheikh Mamadou Moustapha ak nag la ko sëriñ bi dénk te moom fekkiwul loolu, xamuñu ko, waaye ci sukkandiku ci sunna ak wax yett bi sallallahu alayhi wasallam ak ñaan, lii doy na sëkk tegtal ci bis bi nag nga xam ne da koy defal Sëriñ Touba ngir di ko ci ñaanal Yàlla suñu borom mu di ko dolli ay ngërëm. Bisu ma moo tax mu woote ko, yéex na ko woote nag, mbooloo mi di ko daje. Waaw, mbooloo mi di ko daje, dana ko def ko fa saasa. Toogaat 12 at yoo xam ne daana ko ñaanal, waaye nag woogu ci woon yoon wi pour ñu ànd di ko defandoo. Loolu itam lu ma ta bàyyi xel la. Mat naa bàyyi xel it ne bis bi ñuy màggal, màggal gu jëkk yi di màggalu Daaru Xuddus, du bis bi sëriñ bi wàcc ab liggéey, waaye mooy bis bi mu fanaan see Touba, bis bi ñu ko indee Touba, guddi gi mu ñëwee Touba la ñuy màggal. Ndax sëñ Modou Moussa daa wax ne guddi googu moom sëñ Touba am na ci mbégte moo wax ne mus koo am, mus ko am ci àdduna, mus ko am ci àdduna mukk, ndax Touba rek la bëggoon. Habli idamata ma tuhibbu wa tartadi fi maskani Touba. Fu ne tudd na fa Touba. Rabbi stajib wal tukammil ma nawaytu la daa Touba, ak fii Touba ya bëgg Touba lool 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 lool. Cheikh Moussa nag wax na ne guddi gi mu fi fanaan see moom yëg na, xam na ne sëñ Touba am na mbégte moo xam ne musta am mbégte moom, ndax li mu bëggoon lépp mooy loolu. Moo tax nag mu tànn guddi gi mu fanaan see ci dëkk bi, digal taalibe yépp ku yaakaar Sëriñ Touba ak ku dib jullit te bëgg lu baax, bu bis bi delsee ñu di ko daje Touba di ko màggal. Loolu mooy sababu màggal gii ñu wax Ashuruna Muharram. Ashuruna Muharram mooy guddi gi, guddi gi lañ jublu, guddi gi Ashuruna ci Muharram mooy guddi gi ñu indee Sëriñ Touba ci jumaa ji, mu fanaan ci jumaa ji. Noonu loolu tax Cheikh Moustapha woote ko noonu. Ndax xam nga sëñ bi moom sa sin la laaxu te Cheikh Moustapha mi ngi ko woo jëkk a woote ci xan sa sin 1358 ci hijré, ci gàddaay gi. Waaw, du sori, xam naa 38 wala 1939. Loolu nag sëñ Moussa Ka, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, waxoon na ci bu yàgg ne nit ki yow kat bul wax ne ah waa lii moom la tax ba mu làqoo dal diwu ko woote fa saasa rek. Mu ne loolu moom mbóota ci nekk moo xam ne moo ko tedd ka ñoo ko xam. Mu daal ne daal fàttalikul bi sëriñ bi ñibbisee ci géej gi ama kasasin 1320 ci gàddaay gi di 1902, Sëriñ Tuubaa ñibbisi na ba ni mu demee njaareem ba ci atum masas 1340 ci la sëriñ bi door a digle màggal gi nu jëm, muy 18 safar gi ñuy wax 18 safar, muy màggalu ko yoonu géej gi. Sëñ bi toogaat na toog na 20 at door ko digle, 20 at, du sori 1921 wala 1922, nga xam ne juróomi at wala juróom-benn ci la koy war a def wàcc liggéey, ñu del si ñibbi si Touba. Kon loolu mbóot la moo xam ne ñoom ñoo ko xam. Cheikh Moussa nag digle màggal gi ne nañ koy daje Touba. Nan koy li tax mu woote ko it lu bari leeral na ko ci, wax na ko ji. Boo demee ci discours yi, am na ci discours boo xam ne ba mu sant Yàlla ba noppi, maa ngi cay wax ne fa inni uwajjihu Ilaykum ayyuha al ixwan annaaziluuna fi haadihi alxadrati fi albuqaati allati lam yuqsad bil ijtimaaci fiha fi haadihi al ayaami illa ibtiqaau wajhi rabbil a'la. Maa ngi leen di xamal ne day na ngeen xam ne jubluwul mukk lan ci dajale gi ma leen dajale fii ci barab bu tedd bii di Touba, ci bis bu tedd bii di bis bi sëriñ bi wàcc ab liggéey. Neen leen rek la mooy illa ibtixaaw wajhi rabbil a'la, sàkku jëm Yàlla ji rek, ngërëmal Yàlla subhaanahu wa taala. Nee na sàkku ngërëmal Yàlla képp, jëm Yàlla moo waral mooy woote ci bis bii di màggal gi. Kon ku fi ñëw rek wala ku ko dégg na xam ne bisub sàkku ngërëmal Yàlla la. Waaye nag wax na nañ koy defee, nañ ko fiy sàkkoo ci naka. Mu ne bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ila llahi bi tilawati kitaabihi al azizi wal ittiaazi bil mawcisati alxasanati wal ictibaari fi afcaali alxaaliqi bi xalqihi wa tafakkuri fi ayaatihi wa ducaai li axyaai almuslimina wa amwaatihim imtisaalan li amrihi taala fi qawlihi taala yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila llahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudxilakum jannatin tajri min taxtiha al anhaar ak inna alladina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaratan lan tabura. Yooyu yëpp mooy suñu Borom wax ne daal na ngeen di tuubal Yàlla tuub gu sell, ndax Yàlla mën leen a jégal, tey jàng téereb Yàlla bi. Waaw, tey jàng téereb Yàlla bi te di ko settantal bu baax a baax, tey taxawal julli, tey fab la ngeen am di ci joxe ci Yàlla. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana, loolu ënd na ko ca dénkaane ba. Ak ud'uni astajib lakum, nga xam ne kon bisub ñaan la, bisub ñaan la, bisub jàng alquran la, bisub jéggulu Yàlla la. Loolu lépp bokk na ci li taxoon Cheikh Mouhamadou Moussa al Karim woote bis bi, li taxoon mu woote ko. Am na foo xam dafa wax ne innama jamaatukum haasa al ijtimaa li uzakkirakum yawma al jam'i alladi laa rayba fiihi. Boobu fii ci Daaru Xudoos la ko waxoon, mooy dénkaane ñaareelam ba fi ñaareelu màggal ga. Loolu li ca discours boobu la bokk. Maa ngi dajale fii di ngir nag di leen fàttali bis bi nga xam ne nag amul sikk sàkk, muy bis penc ba. Mu daal di wax ne wa innama rabattuhu ala al yawmi allazi waafaqa quduma alcheikh alqadimi baada taasimi al yawmi li uzakkirakum anna kulla nafsin daiqatu almawt aynama takunu yudrikum almawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Nee na kon dama ko dëppale nag ak bis bi sëriñ bi ñëwee Tuuba, waaye nag fàttali leen ne nag dellu ci Yàlla day ku ñëw ci àdduna rek da nga delluwaat ci Yàlla suñu borom. Ñuy fàttaliku ne loolu moom day am yàgg-yàgg ak noo mën a toll, cër bu la Yàlla may rek fokk nga delluwaat ci Yàlla. Loolu daal leen bëgg a fàttali ci bis bi bu baax a baax. Daal ci teg ne nag wa'budullaha muxlisina lahu din, kon nag na ngeen di jaamu Yàlla bu baax te sellal jaamu Yàlla gi. Loolu rek la daal dénkaane ci bis bi. Waaye ci biir discours ba mu wax ca ne fal yakun al ijtimaau kulla aamin wa sanatin ala haadihi al aqaidi wal maqasidi. Kon Cheikh Moussa teel naa leeral loolu. Nee nag màggal gii du dëgmal di màggal gu jëkk gi isroona muharram, nee na nañ koy defe ci nii, ci melokaan wii, noonu laa ko bëggee, noonu la ko Sëñ Tuubaa bëggee. Muy jàng alxuraan, jàng xasaayid Sëñ Tuubaa yi, fàttaliku bis penc ba, fàttaliku ëllëg, xam ne kenn saxu fi, ak sax ci jaamu Yàlla. Moo tax mu ne mu dal ci teg ne fajtahidu fi imtisaali al awaamiri wa ijtinaabi nawahi. Kon maa ngi leen digal yéen taalib yi, te boobu mooy Sëñ Tuubaa de, na ngeen sax ci jëfi ndigal li Yàlla yi tey wattandiku tere Yàlla yi. Dal ne li anna al awamira turuqul jannati allati wa'ida al muttaquun wa nawahi turuqun ila naari allati waquduha annaas. Ndigal yëpp, ndigal Yàlla yi mooy yoon yi jëm ci àjjana, waaye tere yi day mooy yoon yi jëm ci safaan ba. Loolu Cheikh Moussa daana ko wax. Kon màggal gi bis la bu mu fonkoon. Daana jàngalu tam alxuraan ab limub ay kaamil ci biir barab bu Sëriñ Tuubaa bi ak ci mihrab bi ak itam ci jumaa ji ci ñeenti xibla yi. Tànnoon na itam ñeenti xasida yoo xam ne da daa wut ay kuréel ñu di ko jàng ci guddi gi ba bët set, muy Jazbul Xuluub ak Mawaahibu Naafi ak Muqaddamatul Amdaax ak xasida gi ñuy wax Miimiya. Waaw, ñeenti xibla yi, benn xibla gi Jazbu rek lañ fa daa yëkkati, beneen xibla gi ñu yëkkati fa Mawaahibu, beneen Muqaddamaat, geneen xibla gi Miimiya. Mu wax ne ko ñeneen ñëpp nañ ngàbb seeni kurus ak luñ mën ci tudd Yàlla ak yeneen xasida ñu di ko def ba bët set. Da ko daa ànd ak mbooloo mi. Buñ ko mësaa def ba bët set itam, boo xëyee nag lay daal di bind ab discours, comme discours bii ma doon yër léegi, lay daal di bind, daal koy waxtaane ak taalibe yi, daal di yewi ñëpp, kenn ku nekk delluwaat fa nga jóge woon, fa nga jóge woon. Cheikh Moustapha nag daana wax digge ci bis bi lu bari ci ay ngëneel yoo xam ne bis bu màggal gi am na ko. Bokk na ci loola ci tënk rek daana wax ne, te loolu waajur ya ko fekke woon, man mi sama waajur bokk na ca, ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne dund nañu ñoom lu baree bari, dañ ko daa nettali. Te daa wax ne bis bi day moo gaaw ci ay bakkaar, ku fi fanaan guddi googu ñuy màggal, guddi màggal googu ku ko fanaan Tuubaa, boo xëyee seen nga wecc ci ay bakkaar ba mel ne kuy door a gane àdduna. Loolu daa wax. Loolu moom wax na ko, waxati ko ñëpp, te dégg ko, day far ay bakkaar. Wax na it nag ne daana digle it wax ne bépp taalibe murit fu mu fi mën a ne ci biir réew mi te mën a ñëw na ñëw, su mënta ñëw na seet yoon woo xam ne daa jëm Tuubaa, yoon woo xam ne dëgg mën na xibla Tuubaa la jëm, mu dox ci ay jéego ngir fas ci xolam ne maa ngi ànd ci guddi googu. Ndax nee na bu boobaa mboolem yoon yi soqi ko Tuubaa, mboolem xibla yëpp yoon wu mën a doon ci xibla yi, ñeenti xibla yi, ay malaayika yërmande la fa sun borom teg yoo xam ne dañuy gàttanu nit ñi ak di leen tertu ak di jël ñaan yi ak yéene yi di ko indi, waaye itam di leen fab ay xew di leen ko jox. Dëgg na daana wax it ne mboolem gaa yu baax yi ko gunge woon ci baatin itam ñëpp bu bés baa bu delsiwaatee danañ delsiwaat fii ci dëkk bi ngir màggalaat ko bi fi sëñ Tuubaa, bis bi sëñ Tuubaa fanaan see Tuubaa. Kon loolu lépp daana ko ci wax moom Cheikh Moustapha Al Karim. Daana def itam ay ñaan yu bari di ko digle, ñaan yu baree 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 bari yoo xam ne lépp rek ngir ñaan Yàlla suñu borom ay xéewalam gën a dolleeku ak Yàlla mën a musal jaam ñi, lépp ci bis bii ak bis yu demee ne moom daana ko ci def. Ñaan yooyee bokk na ci gi nga xam ne booba njàqare amoon na lool, amoon na lool. Xam naa ne sax booba yaakaar naa ne 39 45 guerre boobu jamono lëj lool ba mel nii mu lëjee ci jamono yi rek tey. Cheikh Moussa bind ñaan ko jox ko, wax jox ko daari kaamil yi ñu di ko jàng ba fii ne sax daari kaamil ji ci Daaru Xudoos moom la ñuy tëjee kaamil yi. Mu wax ne ñaan gi day nu koy def musiba ak balaa ak lépp lu sama borom wàccee Yàlla mën na koo saafara. Kon ñaan gi moom bëgg naa koo jàng sax nag ndax ñu jël ko tasaare ko barkeeloo ko, ndax Cheikh Moussa lu mel nii rek moo tax mu bind ko, mooy jañ balaa ak musiba, te moo nekk nii ma koy bëgg a waxe. Bismillahi rahmani rahim. A'uuzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaq. A'uuzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaq. A'uuzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaq. Bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa as-sami'ul alim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa hab lana bi jaahihi maghfiratan azman warhamna wansurna wasturna bi sitrika aljamili ya waliyu ya wakilu wa aafina fi diinina wa dunyana wa ahsimna min jamii almakaarihi fi dunya wal axira waxmi janabana an jamihi alfitani walmihani wa aslih minna ma zahara wa ma batan kay nusabbihaka kathiran wa nadkuraka kathiran innaka kunta bina basira ya dal mulki wal malakuti ya sal izzati wal jabarut ya man huwa ala kulli shay'in qadir amin ya rabbal alamin. Ñaan googu Cheikh Moustapha moo ko joxe woon ci bis mel ni. Bindoon na it ak xasida goo xam ne mi ngi ko tudde woon takaddarat dunya wa daqat ala alwara fama minhumu illa axul busi wa darra. Xasida gu doy war la, mu dig ñaan suñu borom mu teggi tiis yi ak njàqare yi ak yëpp rek. Noonu daal la fi la digle woon màggal gi, fonkloo woon ko noonu, doxal ko noonu ba ni nga xamee ne noonu la wàcce ab liggéey. Kon kooku mooy Cheikh Modou Moustapha. Lépp da ci dul xaj ndax lu bare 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 rek mënees na ko wax ci moom, waaye xanaa nu indi dénkaane bi nga xam ne Moom it bokk na ci yim daan dénkaane di ko jox taalib yi te jaarale woon ko ci mbokkam mu ñuy wax doomi ne jaayam ji ñuy wax sëñ Balla Joor Lo. Dénkaane ba day daf ko caa wax ne ko ca biir dénkaane ba, ca biir dama caa lëm lu bare bari ngir bañ ma gudd, waaye ma jël faqra bi: wal yakun fi'luka wa tarkuka li wajhi llahi taala la lin nafsi wala linnaasi, fa inna nafsa amaratun bi suu wa naasu la sawaaba indahum wala iqaab. Mu ne ko maa ngi lay dénk day tey dénk taalibe bi yëpp, lépp lu ngeen di def wala ngeen di ko bàyyi na ngeen ko jëf te Yàlla tax, bu ngeen koy bàyyi na ngeen koy bàyyi te Yàlla tax. Looy jàpp jàpp ko te Yàlla tax, looy bàyyi te bàyyi ko te Yàlla tax, looy jëf jëf ko te Yàlla tax, looy wattandiku wattandiku te Yàlla tax. Waaye bul ci sedd sa bakkan mukk, bul ci sedd itam nit ñi, ndax fa inna nafsa amaratun bisu, bakkan moom gis nga lu bon rek lay digle. Nit ñi itam la sawaaba indahum wala iqaaba, wax ju doy waar ngo. Nit ñi moom yoruñu tuyaaba, yoruñu mbugal. Waaw, ëllëg bis penc ba di nit ñi lay mbugal, du ñoo lay jox tuyaaba fa Yàlla suñu borom. Kon nee kon lépp looy def rek na nga ko seereel Yàlla te def ko ngir jëm Yàlla ji, te def ko ngir jëm Yàlla ji subhaanahu wa taala. Kon loolu mooy màggal gi, mu fonkoon ko lool, di ko ànd nag ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp, ñu di ko ci fekk si, ku mel ne Cheikh Mamadou Bachir, Cheikh Mamadou Fadal, waaye rawatina ku mel ne Serigne Moussa Ka, ku mel ne Serigne Massamba. Serigne Massamba discours yi ci bari bari sax moo ko daa jàngal Serigne bi Cheikh Moustapha, Serigne Massamba ko daa jottali, te xam nga waajuram, waaye gis nga ko rek ni meloon ak Serigne Modou Moustapha. Waaw, njaboot gépp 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 daan ko ànd ak moom. Nga xam ne kon mooy bis yoonu murit bin jëkk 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 a woote ci Touba, yoonu murit yëpp di fi daje, mooy màggal gi. Ginnaaw bi nga xamee ne nag wàcc na liggéey ci 1945 nag, ci la Cheikh Maodo Fadal mu baax mu tedd ma ñëw, moom itam woote nag màggal gi nga xam ne mooy 18 safar, ñu di ko daje moom itam Touba. Yaari màggal yëpp far ñu di ko defee Touba, ndax 18 safar moom Cheikh Moustapha daa waxoon fa waay nekk ci biir réew mi rek sa kër foofu nga koy màggale, bu bis bi agsee rek fépp mel na xeet. Waaye sëñ Fallu nag indi ko Touba, yaari màggal yëpp ñu di ko defee ci dëkk bi. Nangoo naa ci Alaaji Baara sax mu tedd man ne mu wax ne sëñ Fallu daa wax ne Cheikh dénk jox naa la màggal gu jëkk gi dee ko saytu, muy màggal gu jëkk gi nga ne sëñ Modou Moustapha ko daa woote, mu ne sëñ Cheikh Mbacke dénk naa la ko, yaa koy saytu. Moo tax ñu dem ba daan màggalu sëriñ Cheikh, dem ba daan màggalu Daaru Xudoos comme ni ma ko ubbee ca njëlbeen nga, waaye loolu rek moo ko sabab. Waaye teewut ba léegi noonee mu meloon ci jamonoy Cheikh Moustapha ba léegi rek noonu rek la mel ci ak yokkute ci lépp. Ndax bi mu fi jógee la ci Serigne Cheikh taxaw bind na ci ay discours yu bare bare bare. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma daanaka doyoon na sëkk rek ñu waxtaan ci moom li mu ci bind ci màggal gi ak ngëneel yi ak ni ñu koy war a defee. Moom Serigne Cheikh dara ko ànd ak bokk yëpp. Gannaawam itam noonu la ko Serigne Mbacké Madina taxawoo, nafaan allahu bi barakaatihima. Nag bi Serigne Mbacké Madina laqoo, Serigne Mahamadan Xarilo moom yaakaar naa menn at ba mu fi bàyyi ko, Serigne Aliou Mbacké taxawu ko. Ginnaaw Serigne Aliou Mbacké, kii di Serigne Khadim Mbacké taxawu ko. Ginnaaw nag kii fi nekk tey ñaan mu yàgg fi lool te wér, di Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbacké, moo fi nekk xalifa Cheikh Moustapha, mooy taxaw bés bi te yokk ko lool te yaatal ko lool, ànd ko ak njabootu Serigne Touba gépp, ànd ko buntu kër yi Cheikh Moustapha yépp. Noonee rek mu daan doxe ci Serigne Modou Moustapha ba ci bisu tey bii, dafa gën a yokk, dafa gën a yaatu, dafa gën a yokk, dafa gën a yaatu. Noonu la ci buntu kër yëpp di taxawee. Na ciy profité bu baax rek ak a ñaanal ki nga xam ne nag mooy sunu bunt ci Serigne Touba, di sunu lépp, di Cheikh Moustapha Mohamed Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna Lo, nga xam ne bis bi moom def na ci tournée bu yaatu boo xam ne wër na Sénégal ba mu daj ak bitim réew, dem Europe ak lenn ci réew Afrique yi yoo xam ne man ànd naa ca. Fa mu fa dem fu nekk feddliwaat, dafa feddliwaat bis bi, wax ne moom def na ko bisam ak gàmmu te nañ ko fonk. Moo tax ba fi may wax yow nii rek tàmbali nañu waaj tàyye bâche, tàmbali nañ ko ngir jëm ko waajal. Kon loolu lépp taxawaay Cheikh Moustapha Mohamed Mbacké moo di ko defal maamam ci tedd ja Cheikh Modou Moustapha. Kon noo ngi tëj foofu rek waxtaan wi, ndax li ci des bari na lool ci Cheikh Moustapha lu ci war a waxtaane. Waaye ñu xam ne daal Isruuna Muharram bisum ngëneel la, bisu tawfeex la, bis bu Sëriñ Tuubaa fonk la. Mag ñi daanañu wax ne te loolu day waxtaanu biir, bis yi Sëriñ Tuubaa di fanaan ci jumaa ji day, bis boobu yi moom ci la bokk moom. Loolu wax nañu jóge na ci Sëriñ Saliou mu wax. Waaw, bis boobu yi moom noonu la ko def, bis boobu bis bi Sëriñ Tuubaa di fanaan ci jumaa ji ci la bis boobu bokk, guddi googu yi. Kon guddi gu mat a ñëw Tuubaa la. Bu woon dara it li Cheikh Moustapha wax rek ci njëggal ne koy fanaan bu bët setee Sama borom jéggal la. Loolu rek jar na fanaan si ci dëkk bi. Kon noo ngi dellu nuyu waa kuréel bi yëpp, taawun fi diinul xayaat, di dolli nuyu Sëriñ Talla Fall ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoo fi def waxtaan yëpp, di jégalu nag bu baax a baax lu ci dëng rek ci noonu la, waaye mbir yi moom lépp a jub. Seen mbokk, seen xarit almurid Moustapha Bassirou Lo As-Sanusi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Barakallahu fiik. Jërëjëf Serigne Moustapha Bassirou Lo, waxtaan wi am na solo lool, rawatina fi nga ko doore muy mujj nekk sëriñ bi njaareem ci wàllu zahir, taxawaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha gannaaw sëriñ bi, cosaanu isrina min muharram, ngëneel li ci nekk ak taxaw bi nga xamee ni ci mag yu sell yi noonu lañ ko daan taxawoo ngir lépp fees dell ak ngëneel, muy lu am solo lool. Ñu lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci waxtaan wi, di la sant dem ci turu mboolem waa daaray at taawunu fi diini wal xayaat ci waxtaan wu sell wi nga xamee ni ci lu ci nekk dafa ànd ak ay adilla yu leer yu leer naññ. Kon ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla defal la tawfiq, di ñaanateem bis bi ñu àgg ci jàmm ak salaam. Ku ne xam na ni ak jot amul, kon doomu aadama lépp lu mu la jox ci ak jotam rek, rawatina nag mu jox la ko ci wàllu xam-xam, yeeyoo na ak cant ak ngërëm. Kon mbokk yi, waxtaan wi ma ngi noonu, Serigne Moustapha Bassirou Lo ànd ci ak ñun, ñun ñëpp ñu bokk waajal màggal gu njëkk gi. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ku ci am looy laajateem man ngaa daal di ñëw, ku am contribution booy def man ngaa daal di ñëw, sëñ Moustapha Bassirou Lo dina la tontu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.